Ca buñ ci waxtaan ak nit ñi, surtout nit ñi nga xam ne ndeysaan seen njàng soriwut, nañ waxtaan ak ñoom, nañ leen ko wax ci waxin wu dal, ci waxin wu teey. Nit du wax rek nga ne ko bokkaale kan nga, yéefar nga wala dangam, déedéet. Waaye nee ko ah lii kat soo ko waxee woon nii moo gën, wala kat suñ borom subhaanahu wa taala kat dafa tere ci alquran ñuy ñaan keneen ku dul Yàlla, wala ñuy askane la loo xam ne àq Yàlla la ñu koy askane la mbindeef, te tee ngaa wax Yàlla na la Yàlla fay. Da ngay gis ne ñu ci bari dañuy daal di nangu, dañuy daal di wax ne ah loolu de xamuñu ko woon, jërëjëf. Ndax dañ koo xamut, ñu bari dañ koo xamut, ñu bari nekkul dañoo bañ wala dañoo nekk ñoo xam ne ñoom ñoo bëgg a bokkaale, waaye dañoo xamut, dañ leen a yarut ci tawxiid, ci wéetal Yàlla, dañ leen a jàngalut Yàlla suñ boroom. Ay nit lañ leen jàngal bañ buñ juddoo ba ni ñuy génne àdduna, sin diw rek lañ leen di jàngal, sin diw ba mu demee fee, ba mu génnee fee, ba mu duggee fee, moo def nangam, sin diw rek la ñuy dégg, duñ dégg Yàlla, duñ dégg yonente bi. Léegi nag ñoom dañuy jàpp ne kon sin diw moom mooy lépp, mooy lépp, mën na lépp, mën na lépp. Dañuy jàpp ne sax boo ñaanee sin diw mooy ñaan nga Yàlla, benn la rek, benn la, ndax moom day jël ñaan gi yeggale ko ci Yàlla. Comme ni yéefari Màkka yi liñ jàppoon rek, ñoom dañoo jàpp ne bu ñu ñaanee seen xërëm yi, seen xërëm yi day yeggale yooyu ci Yàlla. Kon ñàkk a jàng yenn saa yi mooy waral lu baree bari réer gi am. Te ñi nga xam ne ñoo yilif wala ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee ne ñoom ñooy kilifa yi ci diine, ñu ci bari duñ jàngal seeni nit li nga xam ne mooy tawxiid, muy wéetal Yàlla. Ndax am na ñoo xam ne am nañ ci kilifteef, am nañ ci kilifteef ak baat, ba suñ waxoon ne bu kenn waxati nangam, ñu bari duñ ko waxati. Buñ annoncé woon ci seeni pénc wala ci seeni daje, ñëpp toog ñu daan ne bu kenn waxati Yàlla na diw faj aajo yi, bu kenn waxati ne diw mooy borom jamono yi, bu kenn waxati ne diw mooy borom jaam yi, bu kenn waxati diw moo yor kun fayakun, bu kenn waxati nangam, bu kenn waxati nangam, loolu baaxut, bokkaale la. Kilifa yu mag yee wax ko. Su boobaa ñu baree baree bari ci nit ñi nga xam ne ñoo leen topp dinañ xam, waaye loolu duñ ko wax. Ndax lan? Loolu mën naa wàññi poids bi, mën naa wàññi toppe gi,